Wolof yi dañuy wax ni la taxa taxa yomba ko meññ paaka yettu ko, te luy ay di jàmbat. At yi ñu weesu, kenn ku ne xam na ni kii di le président Ousmane Sonko doon na exercer li ñuy wax le contrôle citoyen, di alerter ci malversation yi xam ni dina am ci sunu alal. Ci la yëkkati woon ay kàddu wax ni kii di Mame Mbaye Niang dafa am rapport bu ko épinglé. Bi wax doon jubee, gis ngeen ni kooku di Mame Mbaye Niang dafa porté woon plainte pour diffamation. Comme ni ko sama mag waxee sànq, mu mel ni dafa am une cabale judiciaire buñ organisée contre sa personne. Bi nu ñëwee ci kanamu ëttu àtte yi, ñu wax ni rapport bi xam ni kii di Ousmane Sonko wax na ko, rapport boobu existé wul. Waaye li gën a doy waar ci mbir mi mooy juge bi ci boppam, pour bëgg lu ko leer, dafa digaloon maam la police ñu defal ko une enquête, mooy réquisition, pour xam ndax loolu lu am la wala lu amul la. Réquisition bi ñëw, ki xam ni moo doon coordonné ci jamono jooju le Prodac.
IGF.
IGF laa bëgg a wax. Donc wax ni rapport boobu musul exister. Ci loolu ci lañ ko condamné ba xañ ko mu nekk candidat ci élection yi xam ni moom la ñu génn, muy élection présidentielle. Yàlla mi xam ni dara tëwu ko, ñoom ci seeni pexe ñu toog fii ci réew mi, ñu dégtal ko maanaam rapport bi mu waxoon ni amul, tan wan ko ko ci lu leer que ni rapport boobu existe na. Te xam ngeen bu baax ni ci réew mi nu nekk dañuy wax ni en droit, tout ce qui n'est pas interdit est permis. Sénégalais xam nañ ni li doxoon diggante Mame Mbaye Niang ak kii di Ousmane Sonko, daanaka àtte woon nañ ko ba mu féete boor. Waaye ci sunu yoon dafa am une procédure extraordinaire boo xam ni may nañ ko képp koo xam ni daan nanu la ba mu mel ni lu féete boor, nga am un élément nouveau, sañ nga maanaam demande ni ñuy wax la révision. Loolu nag dama bëgg Sénégalais yi diglu bu baax li may wax lu mu doon. Ce n'est pas parce que Ousmane Sonko tey dafa nekk le premier ministre du Sénégal tax ñu accordel ko procédure de révision bi. Déedéet. Boo demee ci loi bi xam ni moo tënk Cour suprême, article bi ñuy wax 92 ci quatrièmement, dafa permettre maanaam Ousmane Sonko mu laaj kii di le garde des Sceaux, ministre de la Justice, mu saytuwaatal ko àtte bi xam ni doxoon na digganteem ak kii di Mame Mbaye Niang. Ci loolu ci la sant ay avocat am ñu bind le ministre de la Justice. Ministre de la Justice tamit, du ce n'est pas parce que dafay politique moo tax mu mettre en œuvre la procédure. Déedéet. Article 93 moo ko permettre mu mën a créer li ñuy wax une commission en ce sens. Moom kon li yoon li ko yoon sant moom la def, mooy demande bi mu jot, am na sañu-sañ ma mettre sur pied une commission. Commission bu nag, ni ko sama frère waxee sànq na, commission la boo xam ne nii ñam yi dajale ñi ci ëpp bokk ay magistrat lan yoo xam ne nii magistrat yu am expérience la, wala bokk ñi ëpp expérience la ci wàllu justice. Ñooñu nag, ba nu toogee ñoom waxtaan ci seen biir, saytu rapport bi xam jox nañ leen ko, ñu xam ni ma amul sikki sàkk ni rapport bi existé woon na, te rapport bi li ci Ousmane Sonko wax ni dafa épinglé kii di Mame Mbaye Niang, loolu amul sikki sàkk. Ci lañu ñoom jël rapport boobu jébbal ko kii di le procureur général en fait donc de la Cour suprême. Kooku à son tour saisir en fait donc le président en fait donc de la Cour suprême. Kon ñu wax ni maanaam procédure de révision bi lu yoon tëral la, ñi ko saytu ci yoon lan ko tëral, te dafay yell Ñu leeral bu baax ana lan mooy sabab bi. Kenn ku ne xam na ni Ousmane Sonko bu nekkul candidat ci élection yi ñu wees, sukkandikuwaay bi tëddul ci lu dul maanaam li ñu wax ni rapport bi xam ni tuddoon na ko amul. Loolu kon kenn mënta natt lim ko xañ ci maanaam lu ni mel. Baneen bi, Ousmane Sonko tey, kenn ku ne xam ne décision boobu daf ko condamné à payer 200 millions de francs CFA à Mame Mbaye Niang. Te Mame Mbaye Niang bu sukkandikoo ci décision boobu, sañ na maanaam def lu ñuy wax maanaam exécution, maanaam exécuter décision boobu. Sama mag wax na sànq ni loolu sax sabab na yóbbee kii di le président Ousmane Sonko mu jël bien bi xam ni moo ko dese woon, def ko ci turu maanaam ay soxnaam ak i doomam. Kon ñu gis ni maanaam lu jéggi dayoo la ci lim ko jural. Waaye yemul ci loolu, parce que tey jii ñi xam ni ñooy Sénégalais yi xam dañoo am un droit de vote, maanaam Mame Mbaye, décision bi xam ni dox na digganteem ak Mame Mbaye Niang tax na moom Ousmane Sonko maanaam ñooñu ñu ko bëggoon a voter ci élection yi ñu wees mënuñu ko. Kon préjudice bi yaatu na yaatu goo xam ne nii kenn mënu koo natt. Waaye li ci gën a am solo dëgg-dëgg mooy Ousmane Sonko ci boppam moom bëgg maanaam am na bëgg-bëgg ñu setal ko ci maanaam këru ëttu attukaay yi. Ndax lan? Ndax xam ngeen bu baax ni tey boo demoon tey nga def une enquête, sénégalais yi ñoom li ñuy jàpp rek mooy Ousmane Sonko kat daanoon nañ ko ci diffamation ci digganteem ak Mame Mbaye Niang. Donc sunu client en vérité li ko gën a yitteel du sax maam l'aspect financier, waaye setal ab deram ci loo xam ne nii lu amoon la, lu amul benn sikki sàkka, waaye ñu def ay pexe maanaam teg ko ci maanaam aw nar ba dugal ko ci li xam ni moo xew. Te Olof yi dañuy wax ni maanaam, wala sax boroom xam-xam yi dañuy wax ni aw fen lu mu rëy rëy, maanaam dëgg lu mu sew lu mu sew sew, ala kulli al dafay mujj feeñ, waaye aw nar lu mu rëy rëy ci detteelu rek lay jëm. Moo tax boroom xam-xam yi di wax ni alxaqu saabitun, maanaam kàddu gu dul dëgg lu mu rëy rëy donte doonoon dem asamaan bu fa muy mujj rek mooy detteelu. Kon sénégalais yi li nu bëgg ñu xam ko dëgg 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 mooy Ousmane Sonko li xew ci ginnaaw at yi yépp, sabab bi tëggul tëddul ci lu dul aw nar woo xam ne nii ñi xam ne ñoo ŋànkoon réew mi téye nañ ko di maam utiliser pouvoir yu ñu amee ba xañ ko nekk candidat am, teg ay moom ay ci moom ay daan yoo xam ne nii tey am na ay yàqu-yàqu yu bari yoo xam ne nii jural nañu ko. Loolu laa bëggoon maanaam leeral maanaam sénégalais yi xam ko ci li xam ni moom la ñu yëkkati tey, parce que bu ngeen seetee ñi xam ni ñooy layal Ousmane Sonko, ñu ci baree baree bari ba mbir yi xewee ba léegi déggaatu leen benn yoon ñuy àddu ci wàllu wu ni mel, parce que tout simplement waanaam wax dafa jotul woon, ndax wax dafay am waxtu, day am maanaam bërëb it, waaye am ñu ko mën a wax. Waaye tey jii lañ jugé utile maam dellu siwaat ci décision boobu pour leeral Sénégalais yi maam li xam ni moom la ñuy bëgg a maanaam dugg ci bis yi xam ni moom la ñu jëm. Xam ma ndax li ma wax maanaam leeral na li sama mag wax sànq ci nasaraan, waaye jiim nañ suñ kéem kàttan pour leeral rek mbir yi nan la tëddee. Xam naa ni foofu laa yemale sama kàddu, bàyyi maanaam mes confrères yi xam ni ñi ngi fi, ñoom it ñu xool maanaam pàcc yi xam ni leerul ci sunu kàddu, ñu gën koo leeral pour le bénéfice de nos populations. Jërë ngeen jëf.